Mais mënuñu ñëw fii lu ñu ko tegee ñu ne ko dërëx. Am na yoo xam ne mayin la.
Amul soble ah, sans soble.
Sam.
Nag boo si doon boole oncle bi day baax na tuuti.
Joxal kii mu jënd ataaya.
Mais lis man du ma doxantoo xaalis. Kan mooy doxantoo xaalis léegi? Man samay carte bancaire laa yor. Dëkk bi ah ba ak agré.
Agré quoi?
Aguma ci son bi de.
Man nag je comprends li ngay wax nii, sib naa ko. Parce que dëkk bi dafa wóoradi. Des fois da ngay dox ñu doxee la ginnaaw, nga teg sa benn bagage doo ko gisaat. Xam nga. Da ngay waaru. Des fois sax di nga toog nit di la peep.
May boy.
Yaa ngi gis.
May boy.
Yow xanaa du facture ndox. Bas.
Junni. Am na ah kon kii dama ko fogetoon ci poche bi.
Donc Ko foget kay.
Dama ko foget ci poche bi.
Sa mag day wax dëgg de.
Dëgg la de.
Booy jëndal fi ataaya.